الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp. Tey ji Daara Tazawudu Subaan ñëwaat fii, fas yéene ànd ak yéen ci jotaay bi nga xam ne moom la ñuy waajalee màggal gi, muy Les Échos du Magal édition 2021. Kon tey yi ñu fas yéene ànd ak ci jotaay bi ñi nga xam ne ñooy ay magi taalibe, ñi nga xam ni depuis ba Daara Tazawudu Subaan taxawee ba léegi ñoom ñoo fi nekkoon, bokkoon ci ñi yor liggéey bi ba jamono jii nii. Tey ñoom lañu fas yéene ànd ak jotaay bi, indi tuuti ci li nga xam ne mooy taarixu daara ji ak maanaam naka la daara ji tàmbalee daan doxal màggal gi fële ci kër sëriñ ba ba sunu jonn Yàlla tey jii nii. Kon dañuy jox ki nga xam ne mooy sëriñ Mouhamadou Mourtada Gueye mu def présentation bu gàtt rek ci Daara Tazawudu Subaan. Bu ko defee, incha Allah, ñu wéyal ak yeneen i laaj ci yeneen mbokku taalibe yi. Bisimilah, Seydina Mouhamad.
Auzu billahi min shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Man zanna ghayra Allahi yuhni aw yudur fa zaaka fi daarini zu kadin wa dur. Allahumma afrika aw zaxma min zunubi wa rahmatu arja inda min amali. Barke Sëriñ Tuubaa. Kon ñu fas yéene wéyal ndigal li nga xamante ne nii Sëñ Asan jox nañu ko, te lépp jëm ci waajal màggal gi nga xamante ne nii mooy bis bi nga xamante ni moom rek la Sëriñ Tuubaa maanaam taalal loxoom mbokk taalibe ngir ñu sant lekk suñu borom. Mu nekk bis boo xamante ni ñor na daara ji lool. Sëñ Asan, laaj bi ma laaj, laaj bu yaatu la nag, boo xamante ne nii xam naa ni dañ koy tënk rek, waaye gëmu ni lépp dina xaj fii, ndax daara Tazawudu Subaan bañ ko sosee léegi def na 15 at, 16 at si ren, ndax ñu ngi ko sos 2005 ca collège booba. Pour benn école moo fi amoon, maanaam moo boole woon tënkoon lycée bi ak collège bi. Ci noonu la ay mbokk taalibe dajaloo. Xanaa sax du détail bi moom dina du man loolu, waaye ñu mooy ñi ngay gis ni ay ñoom sëñ Abdou, sëñ ñoom sëñ Badara Kane, ay ñoom Ndiaga Samb, ay ñoom Ngagne Diagne, ay ñoom sëñ Cheikh Ousmane Diakhaté, ñoom ñëpp, gars yi yëpp ñoo dajaloo woon ak Moudou Yadd ak ñeneen ak ñeneen ñoo mënta lim. Ay am na ay soxna yu su bokkoon sax, mel ni ay soxna Maam Jaara, ñoom Maam Ndew Diouf, ñoo tënk booloo woon. Maanaam ni dañuy sos daayira. Ba ñuy sax ba ñuy taxawal, amuñu woon sax xelum wax daayira, ndax dañoo xawoon a ragal, ndax barab ba fa mu tuddoo la mouvement lañ doon wax, mouvement. Ba suñu borom dogal ñu sos ko. Bañ koy sos nag, ñu jàkkonte woon ak fu ñuy jëlew tur, ñi naan nañu dem fii, ñi naan nañu dem fee, ba am mbokku taalibe bi ñu naan Cheikh Sarr, mu nekkoon ci mbooloo mi, ku amoon pasteur ci liggéey bi, dëkkoon Kër Seega, moo ñu junjoon ni kat sëñ Cheikh Awa Balla kat mu ngi fii, te doomu Sëriñ Moustapha Bassirou la. Kon yaakaar naa ni kooku mooy Sëriñ Touba fii ci Pout. Kon Yàlla nañu dem foofu jële foofu tur. Suñu borom dem dogal ñu dem fa jaxasoo sëñ bi, laxasoo moom sëñ bi nag def ñu nu kaw suñu njort, téye ñu wax dëgg Yàlla, am fu ñu jaar ak ñun, tette ñu. Liñ naan di wolof na li Sëñ Musaa Ka naan: am kilifaay la am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ku wéerul yomb ba max. Ñun nag suñu borom boo gisee yombuñu ba max ci jamono jooja, ndax ba ñuy sos dafa am ñeneen ñu sosandoo ak ñun. Coow la woon a bari lool ci école bi, ndax dañ daan def jëfin yoo xam te ne amaan na sax benn instant ñàkk xam lañ daan defee daanaka. Mais sëñ bi di ñu tette, di am fu ñu jaar ak ñun ba daal di yegg si fii. Mbooloo mi nag tënku ci liggéey Serigne Touba bu raxul dara, bu sell moom, bu ñu boolewul ak dara. Au début maam bi ñu soogaa door liggéey bi, naam daanañ tâtonner, ndax daanañ boole mbir mi ak yeneen mbir yoo xam te ne xëy na jërul ñu koy détaillé fii. Xëy na peut-être beneen bu ñu amee beneen jotaay dañ ko indi yëpp en détail. Daan ko boole, daan def yoo xamante ni amaana xaw naa kéemaane daal. Waaye nag suñu borom di ñu bu ñu boole sëñ bi nag ak lam ñu daan déy ak yam ñu daan wax, ñuy dox di dox di dox ba suñu borom indi ñu fii tey. Daara ji maanaam ay góor ak jigéen ak i mag ak i ndaw sekk ko, ñi si ëpp nag nekk ay ndongo daara, maanaam ñuy jàng, ñoo ñu ànd liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Mu nekk daara joo xamante ne amaana dañuy saxal njàngum xasida, di saxal njàngum alxuraan, ndax loolu mooy bëggeelu Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa dafa digal maanaam taalibe yi ñuy jàng alxuraanu karim chaque jour, bis bu jot jàng xasidaam yi, ba pare nag tegu ci li mu digle. Daara ji nekk mbooloo moo xamante ne ñoom fu si néew ñoo génn ci loolu dara, ba tax seen liggéey yëpp, seen yëngataay yëpp, amaana boo fa ñëwee sax, boo dee xool ci ni ñu doxee, boo fa indee leneen sax, maanaam ne boo yow su foofu da ngay xaw a xeebu, ndax ñoom yow ci doxuñ ci loolu. Liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo leen ñor, maanaam liggéey Sëriñ Tuubaa bi ñuy def ba tàggat ci ndaw ñi, tàggat ci ñi nga xam te ne ñoo bootu suñu ginnaaw, ñi nga xam te ne ñoo lañ àndal ñun ñëpp, maanaam loolu rek moo ñor daara Tazawudu Subaan.
Mu nekk daara joo xam te nag day am na ay activités yu bëri yoo xam te dina ko taxawal ginnaaw njàngum xasida bi, ndax yaakaar naa ni moom moo nekk bu doon nit la mu nit ñooy xol bi. Bu dee ginnaaw njàngum xasida bi dina def ay xeetu majalis, ay maanaam am na commission yoo xam te ne ñoo ko sekk, ñoo yore lépp luy xam-xam ci biir. Am na ñoo xam te ne ñoo yore yeneen mel ni njàngum xasida bi ak ñeneen ñu yore organisation beeg yooyu yëpp ñu ngi ci biir daara ji, ak di taxaw bis yi nga xamante ne ni moom maanaam mooy bis yi nga xamante ne mooy activité officielle yi nga xamante ne daara ji dina ko doxal, lu mel ni ay màggal, gàmmu ak laylatul xadr, nga xamante ne mooy les trois activités principales yi nga xamante ne moom la daara ji taxawal. Ñu am taxawaay bu rëy boo xamante ne nag dañ koy amal bisu màggal. Sëriñ Cheikh Awa Balla dénk ñu ko, muy taxaw lu ci bari ci liggéey bi nga xamante ne ni day am ca këram, jëmal ci setal kaak ca waañ waak ak yeneen yi nga xamante ne nii ab ndongo dina ko def de nam ci ut ngërëm sëñ bi bëgg ñu see dimbali, dañu ko defloo ci bis booba. Te bañ ko defee ba léegi, bañ ko dalee ba léegi, suñu njariñ dong lañ ci gis. Sëñ Assane, laaj bi maanaam temps bi moo bëriwul, moo tax du ma ci mën a wax yu bëri, waaye liñ ci mën a wax bari na lool. Waaye ci tënk mooy daara ji, daara Tazawudu Shubaan, nekkul lenn benn daara joo xamante ni nii, wala nekkul benn mbooloo moo xamante ni deful ludul wala jugul ludul wala nammul ludul liggéeyal Serigne Touba. Loolu rek daal teg ko ci taalibe bi nag te selal ko, loolu rek moo leen yitteel, moo nekk seen bëgg-bëgg, moo nekk seen nammeel.
Jërëjëf Serigne Mouhamadou Mourtada, comme ni nga ko waxee rek, laaj bi dafa yaatu te amaana ma xajul ci jotaay bi. Kon ñu ngi lay sant baax ci li nga ci tënk. Du ñàkk ni nañ ci am jotaay yoo xam ne dañ ci gën a yaatal bu baax a baax, waaye comme niñ ko waxee ci njëlbeen rek, jotaay bi dafa fekk ni maanaam wàccaay màggal moo ko tax a jóg. Kon maanaam damay bëgg ñu sóobu directement jëm ci màggal gi. Kon ci sama ndijoor maa ngi toog ki nga xam ne mooy secrétaire général daara ji, moom mooy secrétaire général bi, mu jiite secrétariat bi, muy jëriñ Alioune Badara Kane. Kon moom lañ bëgg a jox rek mu dikkal ñu maanaam ci ginnaaw ba nga xam ne ñoom sosoon nañ daara ji ba suñu borom joxoñ leen ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, ba màggal bu jotee fële ca Touba ci kër ga la ñuy dem taxawee fa li nga xam ne moom mooy bis bi nga xam ne Serigne Touba moom la santaane. Kon dañuy dikkal rek maanaam ci maanaam naka la daara ji doon taxawee jamono jooju noonu ci màggal gi, waaye defaa leen ci benn comparaison ba jamono ji ñu toll nii foofu ci kër gi nga xam ne mooy kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké.
Bisimilah, barke borom Touba. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, di ñaanal sëñ Muntaxa, suñu borom bàyyi ko ci kanam yoonu murit, ba naal yi nga xam ni naal na ko ci yoonu murit mu yeggale ko. Di ko ñaanal tamit sëñ Cheikh Awa Balla mi nga xam ne moom la ñu suñu borom booleel, moom la sëñ Touba booleel, mu nekk suñu jëwriñ ni mu koy waxee rek. Di ko ñaanal suñu borom guddal fan bu wér a wér a wér a wér. Kon sëñ Assane, dañuy ñëw ci li nga xam ni maanaam mooy laaj bi, muy laaj bu am solo, maanaam muy daara ji nan la daan màggale bu njëkk bañ koy door a sos. Ni ko jëwriñ Mouhamed waxee rek, bi ñuy door di sos amaana bëgg bi mu ngi fi woon, waaye xam gi moo fi nekkul woon. Niñ ko daan defee mooy màggal bu jotee rek dañ naan nu waaye mën a def ba dem daal na ko def, waaye dañuy daje joxante rendez-vous kër sëñ Cheikh Awa Balla. Bu ñu àggee ñi nekk ci waañ bi, yenn jëwriñ yi comme sëñ Mouhamed, jëwriñ Mamadou Yadd ak ñooñu nekk ci waañ bi, ànd seeg soxna benn, di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam, mooy bàyyi ko ci kanamu njaboot gi, mu duñu war naka la ak nan la ñuy def, ànd ak moom rek ci bëgg-bëggam, nu mu ko bëggee daal noonu lañ koy defee. Noonu daal lañ daan màggale bu njëkk. Moom bu màggal jotee daawuñu jël oto, ndax boobu bëggoon nañ, mais maanaam mbooloo mi da doon soog a door te amaguñ woon yenn xam-xam bi ci yoon ci màggal gi. Léegi nag dañ daan def fu waay nu waay def ba dem daal na ko def. Bu ñu demee daal ñu nekk ci waañ bi, ànd ak soxna si nekk ak moom ci waañ bi, bu guddigee kuréel gi dem jàngi. Loolu moom sëñ Abdou dina ci ñëw. Noonu daal lañ koy def ba màggal gi jeex, ñu dem ci ku baax ci sëñ bi, mu ñaanal ñu, yeewu ñu, ñu dem. Ci noonu ñuy dem di am ay vision tamit, di génn di gis, parce que daara dafay yàgg nekk daara joo xam da daan génn di xool di copier, comme ay mañ maaw nooré neeg yooyu. Bu ñu àggee di gis ni ñu daan màggale, bu ko defee ñu nit ñu roy ci ñoom. Noonu bay benn jamono ñu xalaat ni war nañoo mën a taxawal oto boo xam ni war nañ ci daara ji yëpp ànd ci, comme ginnaaw suñu borom sëñ bi la ñu booleel, muy sëñ Cheikh Awa Balla, mu nekk suñu wasila, nekk suñu jëwriñ. Kon yell na daara ji am oto boo xam ne ci la ñuy dugg, bu ko defee ñun ñëpp ñu dal kër ga. Noonu ba xalaat bi jibee rek, maanaam mbooloo mi amoon nañ Pastef goo xam ni luñ bëggoon rek dañ suñu borom dañ daa da ko daan jàppandal. Noonu ñu taxawal oto benn année, ànd dem ci ñëw, affaire bi taw féexe àgg daara ji, ñi nekk ci waañ mi, nekk ci liggéey bi, maanaam sëñ bi kontaan ci loolu tamit. Ñu ca lañ waxe nag ni maanaam lii nekkatul loo xam ne luy dàkk la. Noonu ak suñ moyens yi nga xam ne tuuti tuuti lañ ko daan defee, dajale addi kii rek àgg barkeeloo ko, mais liggéey bi daal moo ci ëppaloon sëriñ, moo ci ëppaloon solo sëriñ bi. Noonu lañ ko daan defee ba jëmmi tey ji nga xam ni daara ji day gaare bis yóbbu kuréel gi.
Maanaam liggéey ba fa nekk lépp sëñ bi teg ko ci suñu loxo. Kon loolu ak cant la bu baax a baax. Bu njëkk amaana dañ daan dem ànd ak ñoom ci liggéey, mais léegi dafa nekk période boo xam sëñ bi dafa jël lépp teg ko ci suñu loxo, muy wàllu organisation bi, muy wàllu santé beeg wàllu kuréel gi lépp daal sëñ bi teg ko ci suñu loxo. Kon ñoo xam ni daal bu njëkk ak léegi am na bu baax soppeeku bu am solo bu ci nekk, ndax daara ji léegi maanaam kër ga daanaka lépp ci loxo daara ji la ne, muy organisation beeg muy lépp kuréel geeg. Loolu daal wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne maanaam ak tawféex la ak yokku la. Dañuy ñaan suñu borom dolli ñoo kàttanal, dolli ñoo defal tawféex ba fi nga xam ne daara ji bëgg na faa yegg ci kër sëñ Cheikh Awa Balla ci liggéey ci màggal gi, suñu borom jàppandal ko ci barke xasida yi. Wax dëgg Yàlla sëñ Assane, ci gàtt, ci lu gàtt rek ak tënk, loolu daal lañ mën a wax ci li nga xam ne maanaam mooy màggal gi. Ñuy tuubaat bu baax a baax a baax, lu ci dëng wala lu ñu fàtte rek ñu ngi koy tuub te xam ne maanaam suñu jëmm yi moo matul rek. Xamaana bu yeneen jamono ci kanam dinañ ci gën a mën a yaatal daal. Ñu ngi tuubaat bu baax a baax.
Wax noonu ci ñàkk xam gi nga xam te ni daal lañ ko def ci liggéey bi. Dañ daan dem, waaye bu ñu xëyee, bu ñu demee Touba dañ daan wër Touba toog. Dañ daan xëy wër Touba toog, maanaam su ma soo déggee loolu mooy dañ daan xëy di dox rek, dañ daan dox cat ba cat, dañ daan dox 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 ba sax neexitu màggal gi duñ ko xam ndax dox. Cela veut dire que kon nekkoon na ci loo xam te ni ñun xamuñu woon lu mu doon.
Jërëjëf, comme li mu wax rek, bëgg gi mu ngi fi woon waaye xam gi moo fi desoon, moo desoon a ñëw. Waaye bëgg ngeen bëgg, yaakaar naa ci la leen sëñ bi defaree tawféex ba jamono jii nii ku xam daara ji xam na ci li muy dox, maanaam mu ngi koy jéem a teg ci as tuut ci xam-xam ba jamono ji ku xool daara ji xam ne cër bu rëy la am ci magal gi, ne maanaam sëriñ bi rek jël organisation li nga xam ne moom la ñu war a taxee foofu, am lu ñu ci dénk lu rëy rëy. Kon loolu noonu doy na sant ne maanaam jëf dafa neex waaye jëf ci ndigal moo ko dàq. Kon loolu tamit dañ ciy sant bu baax a baax, di ñaan ndigal loolu sëñ bi jox ñu yàlla na sax ci ñun te ñu am kàttan goo xam ne dinañ ko mën taxawoo képp ni ko sëñ bi bëggee. Kon maanaam ku wax magal tamit xam ci li ko sëñ bi maanaam santaane, mu am benn ponk bu am solo moo xam ne dafa jëm ci magal gi. Ginnaaw ba jëriñ Alioune Badara ñëwee ci xidma geeg yooyu noonu gi ni nga daan taxawee, waaye muy njàngum xasida gi xam ne dafa nekk loo xam ne lu am am solo la ci bisu magal gi. Kon loolu nekk na loo xam ne mënuñu koo neenal noonu, incha allah dina ci ñëw. Sunu borom def ni maanaam ki nga xam ne maanaam moom moo yoru njàngum xasida bi ci daara ji, jiite ko te ràññee ko ci lool, mu ciy dox bu baax a baax ak Pastef goo xamante ni maanaam ñun sax maanaam yéem nañu, muy jëriñ Abdou. Kon moom lañ bëgg rek mu ñëwal ñu maanaam ci daara ji, ginnaaw ba bañ ñoom bañ ko taxawalee ci maanaam na mu daan taxawee njàngum xasida ba nañ ñëwee ci kër sëriñ ba foofu noonu di fa dundal jàngum xasida gi ci maanaam waxtu màggal yi. Kon loolu noonu lañ bëgg jëriñ Abdou ñëwal ñu ci, indi ñu ci ay leeral. Kon jëriñ Abdou, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Assane, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen baal wax tey baale, di rafetlu itam kàddu yi fi jib yëpp, jëriñ Mouhamed, jëriñ Badou ak jëriñ Assane mi nga xamante moom mooy présenté émission bi. Waaw Assane, lii nga may laaj nag moom xam naa ne dinaa ci sawar a ñëw, ndax sama borom dogal na ni ñun ñu fekkee woon démb bu fekkee tey, nga xamante ni daara ji bi ñu koy taxawal année boobu mu tudd année 2005 la woon. Kuréel gi ñu njëkk a taxawal du woon tax kuréel, dañ daan daje di jàng rek fu nekk, maanaam daan nañ daje ci ay causeries yu ñu daan amal école. Kuréel gi daanaka daan mën na moo tax 30 personnes, fu waay toog di daaj, ku sa xel nekk ci daaj rek nga daaj ñu jàng. Bu njëkk noonu lañ daan def. Waaw, ñëpp daan, ñëpp soxna yi nekk ci ginnaaw ñoom it bu ñu paree ñoom ñu jàng. Nga xamante ne mooy day fekk si li ngeen xam mooy ñàkk xam dëgg gi nga xamante ni, waaye boobu ndeysaan bëgg gaa ngi fi, bëgg sóob ci liggéey Sëriñ Tuubaa, waaye xam dafa jiitu woon te jiital woon xam jamono jooju. Bi ci topp mooy boo xoolee suñu ay démb yi tamit, lu njëkk répétition bi ñu njëkk a def, dem ba yàgg xam ne nag yi fi dafa am répétition bi ñu njëkk a def, ay table banc dañ jël def ko ba mu nekk ab cercle, ñun ñëpp ñu toog ñu ne dañuy répété. Ñu dem ba yàgg ñu ci ay gëstu ñu xam ne ndeke du noonu, ñu commencé lal basang di ko def, di daan dem daan xat parfois ci école bi, bu ñu génnaan ci alentour école, bu ñu fekkoon ab kër gu yàqu nga xam wala kër gu ñuy tàmbali, waaw mu ngi noonu, waaw nga xamante ne fondation rek moo ci daan nekk, ci fondation bi lañ daan dugg la suñuy basang di jàng. Maa ngi fàttaliku daaj bi ñu daan répété jamono jooju, lil Moussa nawetuma jot foofu lañ ko doon répété. Nga xam ne jamono jooju gars yi am nañ bëgg gi, waaye dañ doon làmbatu rek boobu ba léegi dajaguñu woon. Kuréel gi yi nga xamante ne ci historique am bi ñu njëkk a tàmbalee ci kii sax Mouhamed mii moom moo yoroon kuréel gi. Ñuy dem ba yàgg après mu jël kuréel gi dénk ma ko ñuy doxal. Bi ñu demee 2006 ñun ñi ci lañ am bac dem université, daal di intégré nag ay daara yu mag. Ci lañ commencé nag di xam njàng kuréel, commencé ràññee. Bu ñu demee jàng foofu, bu ñu ñëwee ñëw fii di commencé appliquer mbir yi nag, commencé soppeeku à partir de 2007 jëm ba ay 2000, 2008, 2009, affaire yi commencé soppeeku. Bu njëkk bu ñu demaan màggal, ni mu ko doon waxee, dañ daan wër di taxawaalu ba nga xëy ni buñ ñëwee jàng sax duñ ko mën.
Baat dañuy daan te boobu amuñu répertoire bu ñu daan permettre sax ñuy taxawu njàngum xasaayid bi ni mu waree. Danaa gis bu ñu xëyee ñu jàngaloo, ñu jàng madal xabiru saan sukuri ak inna laa maanaa yu mel noonu, bu ñu demee ba guddi ñu jàngaat ko. Nga xamante ne boobu ndorteel dëgg la woon, daanaka xasida yi ñii miinaguñ ko, ñenn ñi feruñu woon ijji. Man mii sax di wax ak ñu ci ñi peruloon ijji laa bokkoon. Ñii ñoom ñoo nekkoon kàngaam yi jamono jooju. Nga xëy ni at ci topp ci la ñenn ñi ci ñun sax commencé dem jàngi, commencé fay ji, mais kii dafa doon yor sa français, kii yor sa téere bu ñu am tradition, kii yor sa kay di bind, noonu la daan demee. Bi ñu demee nag ba ay côté 2007, 2008 jàpp 2009, 2010, yëf yi nag commencé structuré wu, gën a jël forme, gars yi di répété ay répétition yu sérieuse, nga xamante ne daan nañ doxal ay doxin bu teng sax ci répétition yi. Xam nga jamono jooju ngay gis ku tardé répétition, boo ñëwee ñu toog loolu ci ginnaaw, boo répété wul, boo ñëwee màggal doo jàng ak yu ni mel. Yëf yi nag commencé jël beneen forme, nga xamante ne xam dafa jiitu jëf gi doog a ñëw. Bi ñu demee ba ci biir itamit, yëf yi amaat na beneen transformation, mooy xale yi ndaw yi nga xamante ne commencé woon nañu fa, parce que bu njëkk kuréel bi ñun la woon, te demoon nañ ba à un certain moment donné amatuñu woon jot goo xamante ne dinañu permettre ñu daje répété. Ñi dañ daan ne fii di répété, ñi ne Ndakaaru Njaay di répété, bu ñu dajee programme nekk sept personnes jàng. Sëñ bi daan ñu soññ ci benn kàddu gu mu daan wax naan dee leen ut ay xale, dee leen former ci jàng xasaayid, boo ko defee ngeen am relève. Bi ñu demee ba ci ay jimmi jamono, defe naa 2010 jëm kaw, ci la gars yi commencé dox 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 ci loolu, commencé ut ab kuréel 2 ñuy taxaw. Kuréel 2 googu sax, bi ñu demee ba commencé màgg dem université, bi ñu ñëwaatee dañoo soppi doxalinu kuréel yi. Nga gis ñu commencé am ay conservatoire, su ma juumul ay 2015 jàpp jëm kaw ba ay 2000 ci la ñu am ay conservatoire, am ay pôle kuréel, am ay pôle administratif disciplinaire. Nga xamante ne ñi fi nekkoon ci kuréel 2 ba jamono jooju, ay Guèye Thiam, ay ñoom Ahmed Fall, ay ñoom Saliou Kane, nga xamante ne ay Bamba Seck, ñoom ñoo dem nekk ci yeneen daara, ñi nekk Ndar, ñi nekk Ndakaaru, Majmahun Nurayni, ku ci nekk di fa jàngee, boo ñëwee fii ñu koy appliqué. Yëf yi commencé structuré, maanaam ku ci nekk ci liggéey bi xam ne lii moo la war, nga xam ne njàng mi léegi nekkatul lu ñuy tâtonner, dañ koy teg ci xam-xam, dem jël mag ñi, dem roy ci mag ñi originaux yi, ñu jéem koo jàng. Depuis nag xale yooyu, suñu rakk yooyu daal di doxalee loolu ba léegi, yëf yi melatul woon nañu meloon. Ñu leen ci sant bu baax, ndax demoon nañ ba ay jamono ñu mag ñi amatuñu woon jot, ñoom ñoo ñu ko taxawuloon ba léegi ñuy mën a fanaanoo jàng. Te at biñ ko njëkk a def sax fanaanoo jàng bët set, biñ paree dañoo kontaan, ndax dafa rëyoon ci ñun, ndax dañ daan jéem waaye daanuñu ko mën. Bu ñu jàngee benn, ñaar, ñett, daanaka suñu xas da jeex. At biñ ko njëkkee def nag, pare jàng ba ñu julli nii, nga gis gars yi bi ñu paree kontaan nañ loolu, ndax jour boobu lañ njëkk a fanaanoo jàng bët set. Yëf yi soppeeku nag boobu ba léegi, nga xamante ne nag chaque at nga génne programme bu jàppandi, ku ci nekk daan di waaw, tubaarkàlla, gars yi daan kontaan lool ci buñ fanaanoon jàng bët set, nga xamante ne gars yi dañ doon bég ndax duñ ko mënutoon.
Dañ daan fecc fecc.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndax.
Danaan dem ci yoon wi di pàkkat yi.
Naan tey moom mbégte, wallaay ndeysaan.
mbégte mi ñu Ndax boobu bëgg gi nekk na. Àggu nañ ci bay dinaa ne xiis ngir baat yu baax. Daanañ dem, moom mi dama ko fàtte, dem ci àll ba. Lu tumuranke naan dañuy defar baat.
Wallaay.
Dañoo gëmoon ni nit ki tant que jàngo ba deret génn sa baat.
Wallaay.
Mu matagoo looloo nekkoon suñu esprit.
wallaay Li wax ni daa am solo, parce que man bis mos naay dox nii ba mel ni ku xaaxandi ko am lu génn rek, sama génn ma daw daw commencé dem jaar sa gars yi, baat bi toj na, xoolal affaire yi commencé génn. Ñun dañ doon gëm ne yooyu bu génnee ci baat bi ci la baat bi commencé toj, nga xam ne day bëgg ki da ciy nekk, waaye doo xam. Waaye lu mu am solo nag, waaye bi ñu demee ndeysaan ba jël 2015 ak jàpp 2020, nga xamante ne léegi daara ji dafa taxaw, am na jàngale ma am xam, jàngale ma alxuraan, jàngale yu ni mel. Kuréel yi bu ñu demee kuréel 1, kuréel 2, kuréel 3, ku ci nekk nga xam da ngay teg programme, heure sangam kii mooy jàng, heure sangam kii mooy jàng, heure sangam kii mooy jàng, yëf yi daal di structuré. Boobu ba léegi tamit noonu lañ koy doxee, te ñaan suñu borom dimbali ñu ci, ñaan sëriñ bi taxawoo ñu ci ba nga xamante ne ni ñu ko bëggee dinañ ko di mën di defalee saay su ne. Suñu borom yàggal ñu fi lool ñuy jàng xasaayid yi, di ko jàng ci anam gu sell, sëriñ bi di ci bëgg, du ci am gërëmul sama borom. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf jërëjëf Abdou, daanaka sant nañu bu baax ci kàddu yi. Dañ ciy jàng rek, maanaam ni mbir moom boo ciy dugg nañ ci dem ak bëgg te pasteefu ci rek. Amaan na loolu boo ko jiitalee, sunu borom dina defal tawféex ak jàppandal ba di nga gaaw a sa dox dina mën a gaaw. Kon maanaam yéen bi ngeen di sos bëggoon ngeen lool, dox ngeen ci ak pasteef lool, waaye xamoo leen woon. Waaye sunu borom ci ndimbalu sëriñ bi mu defal leen ak maanaam ak gis gu gaaw ba ngeen mën jamono ji ba fi ñu toll ni ci jàngum xasida ba sëriñ bi, maanaam sunu borom toll lu ñu fii ci barkeb sëriñ bi. Kon loolu dañ koy sant sëriñ bu baax. Xanaa di ci soññaale suñu bopp ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji rek di yëngu ci wàllum jàng xasida. Kon ñu gën a góorgóorluwaat bu baax, xam ne nekkul loo xam ne liggéey bu yomb la, waaye ak yitte la laaj, waaye ak jox gëdd ak respecté ma xasida yi, maanaam di ko jàng li mu làmbool bëri na lool. Waaye ci maanaam bu la sunu borom dugal sëñ bi bu la defalee tawféex wala xaas gi sëñ Muntaxa di wax ba nga mën a toog di jàng xasida sëñ Tuubaa yi nii, kon loolu noonu dafa doy sant rek.
Kon yitte goo xamante ni war nga koo mën a am rek, war nga leen ko jox xasida yooyu noonu ngir maanaam sagalee ko sëriñ bi nga xam ne moo la boole ci tànneef yi nga xam ne ñoo koy jàng. Kon dañuy sant bu baax yéen tamit ñi nga xam ne yéen magi taalibe yi, xam ne yéen a fi nekkoon démb tey jii ba mën a taxawal daara ji, ba tey ku ñëw seen ginnaaw rek mën a ànd ci liggéey daara ji. Kon léegi dañ leen amal sant bu rëy, ndaxte suñu bokk ci daara ji ba mën a liggéeyal sëñ bi fii nii ci maanaam yéen lañu sëriñ bi booleel. Amaana bu sëriñ bi def woon ci yéen am xel moo xamante ne mu ngeen a taxawal liggéey bii nii, bu ñu boobaa maanaam ñun duñ fi mën a nekk tey jii nii, kon ñu ngi feneen amaana di fa def leneen. Kon dañuy sant bu baax a baax a baax, di xamal mbokk taalibe yi tamit maanaam ñoom ñett ñu fi présenté nii dañ fee nekk rek maanaam ñoom ñett, waaye ci ñu sosoon daara ci jamono jooju ëpp na lim bii nii.
Maa ngi tuub, waruma jël kàddu sax, mais il faut que bu ñoo daaneel ñu soññ ñi nga xam te ne ñoo nekk suñu ginnaaw, ndax ñii nekk tey nekk sama wet nii muy jëriñ Badara Kane, jëriñ Abdou, léegi ay tout tànk lañu woon, waaye nag ñu ngi jëm mag ndànk-ndànk. Ku la xam ne responsabilité yi ñu ngi gën a lourd, ñu ngi gën a bari. Nañu téye woon mbooloo mi ba léegi ñu ngi koy téye, te ku si ne xam ne yenn saa da ngay tënk ba nga xam te ni da ngay xaw a gëj ci mbooloo mi ndax sa liggéey, te ñu ngi téye taawu liggéey bi ba léegi daanuwul. Kon ñi nga xam te ne ñoo nekk suñu ginnaaw dañu xam ne liggéey bii képp ku ci adhéré wala képp ku ci bokk responsabilité la bu rëy boo teg sa bopp, boo xam te ni bis boo ko daaneelee jàppal ni liggéey bi Sëñ Tuubaa nga daaneel, te loolu Yàlla ci Yàlla musal. Nekk ci kuréel gi it lii fi sëñ Abdou wax lépp dégg ngeen ko ak fi fi jaar yëpp. Kon ku ci bokkit war ngaa fexe ba nga xam te ni nii ñu ko tege sa loxo nga fexe ba teg sa loxo ñeneen. Loolu tamit responsabilité bu rëy la. Kon tamit maa ngi profité, waru ma woon a waxaat sax, mais damay profité di leen soññ, di soññaal sama bopp ñu gën a góorgóorlu ci téewaat liggéey bi, gën a fexe mu jëm kanam ba nga xam te ne ni liñ ci namm dinañ ko am.
Bisimilah. Kon mbokki taalibe yi, ñu ngi waat ak nii ci jotaay bi ñi nga xam ne danañ koy amalal tey. Ñu toogoon nag ñi nga xam ne ñoom ñooy jëriñu daara yi, nga xam ne ñoom ñoo taxaw ci boppu daara ji, nekk ci li nga xam ne mooy njiitu liggéey bi, mu nekk jëwriñ Laasana Camara ak jëwriñ Bekaay Camara. Kon ci li ñuy weelee waxtaan bi nekkoon ci li nga xam ne mooy taarixu daara Tasawudu Subaan, day nekk ni maanaam dañoo bëggoon rek ki nga xam ne mooy jëwriñ ji muy jëwriñ Laasana dikkal ñu ci maanaam structure daara ji, ci naka lañ doon tax nan lañ naka lañ structuré woon jamono ji ñuy doo sos daara ji, nan lañ doon liggéeyee, waaye maanaam daal di koy dentale ak jamono jii nii structure bi fi ne ci maanaam soppite gi ci am, bu ñu mën ñu ci indil ay leeral. Kon jëwriñ Laasana, bismillah.
Ginnaaw ba ñu sante suñu borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi santaat Serigne Touba bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi, niki noonu di ko ñaanal suñu wasila Serigne Cheikh Awa Balla, di ñaan suñu borom yàggal ko suñu kanam ba yéene ji nga xam ne yéene na ko ànd ak mbooloo mi ci liggéeyal maamam bi mu fekkee ko te yàgg lool suñu kanam. Wax dëgg Yàlla jëmm la joo xam ne bépp jëf boo xam ne bëgg na murit jëf ko ci ba jëriñu ci liggéeyu Serigne Touba bi, bëgg na ci ànd ak mbooloo mi. Kon ñuy ñaan suñu borom yàggal ko suñu kanam ba yéene ji mu ànd ci ànd ak mbooloo mi ci liggéey bi mu fekkee ko. Di ziar mbokk taalibe yëpp, di santaat nag suñu borom baax a baax, di rafetlu comme ni ko sëñ Assane laajee, muy tolluwaayu daara ji ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla kenn ku ne xam na ni mbooloo mi bañ koy sos ak bëgg la ñu amoon ci liggéey Serigne Touba, waaye bari na ñoo xam ne tàmbalee ko ci suñ jëmm yi xamuñu woon ci naka la daara di doxe. Amoon nañu bëgg liggéeyal sëriñ bi, am yëg-yëgu liggéeyal sëriñ bi ci biir école bi nga xam ne ci lañ doon yëngoo, waaye wax dëgg Yàlla xam ni daara di doxee desoon na ci ñi nga xam ne ñoom la fi fekkoon ci jamono jooju. Ba tax na kenn ku nekk li nga jàpp ni moo doon doxal liggéey bi rek ci loolu nga doon nekk. Wax dëgg Yàlla mu doonoon nag ci njëlbeen gu xaw a metti tuuti, ndax ku ne ndajeek élève wax dëgg ku nekk xam na ci bët yi nga xam ne moom lañ jàpp ni looloo ñuy tax di daje. Waaye Serigne Touba ak jàppaleem dimbali ñu ba tey ñu egsi fii ñu egsi. Tàmbali gi nag xawoon na metti, ndax yenn ci jëmm yi ñooy jàpp ni liggéey bi ci seen bopp rek la nekkoon, ndax bëgg gi ak passé gi ñu ci doon demee ba kenn ku nekk xamul woon ni fii laa féete, fii laa nekk, ci poste bi laa nekk. Bu jëf jotee rek ñun ñëpp a doon ànd jëfandoo, Bu ñu ciy weesoo ñu jàll ci leneen. Waaye nag yokkute giñ ci mën a seetlu ak jamono ji fi mu toll, wax dëgg Yàlla mel na ni liggéey bi gën naa oyof ci ñenn ñi, ndax kenn ku nekk am na loo xam ne yow lañ ko dénk. Poste bu nekk, kii bu nekk am commission bu nekk am jëwriñ boo xam ne moom lañ dénk liggéey boobu, ba suñ borom dogal na ne mujj liggéey bi mujj naa oyof ci ñëpp par rapport ak bu njëkk ba nga xam ne yenn ci bopp yi rek ñoo daan yenu liggéey bi di ko wéyal. Kon ñu ciy sant tout tànk yi nga xam ne suñu borom boole nañu ak ñoom ñu ànd ci liggéey bi, ndax wax dëgg Yàlla daara ji toll na foo xam ne mel na ni lépp li liggéey bi ñoom ñoo ko ŋànk tey. Ndax boo xoolee ba ci commission yi nga xam ne ñooy doxal daara ji tey, ñi mujjee tàbbi ci daara ji ñoom ñoo ko ŋànk daanaka. Kon loolu dañ ciy santaat bu baax sëriñ bi, di wane rek ni liggéeyal ko moom, comme niñ koy waxee saa su ne, yomb na, ndax day téye coono ji bàyyi la ak sag bi, te loolu tàmbali naa feeñ ci daara ji. Ndax fi turu daara ji yegg tey, mel na ni ñun suñu coono néew na ci lool, sag bi rek moo fi nekk, waaye wax dëgg Yàlla sëriñ bi mooy doxal ay mbiram. Kon dañuy santaat bu baax rek mbokk taalibe yi, ñu xamaat rek comme li ñuy dénk ci pour bañ a guddal. Ginnaaw ci départ ga suñu borom joxoon nañu xel mu dol ni ki ñu xam ni ànd bu nekk day am kilifa. Ñu dem ba ci ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, muy Serigne Cheikh Awa Balla, ne ko kat bëgg nañoo liggéey sëriñ bi, kon teg ñu ci yoon. Mel na ni loolu moo ñu dimbali ba tey, ba tax na lépp loo xam ne ñu ngi ciy dugg, ñu ngi ciy génn ak alhamdulilahi rabbil alamin. Mel na ni loolu tey ba tey si loolu la ñuy dox. Kon nag dañ ciy santaat bu baax. Wax dëgg xel bi ñu sëriñ bi xelal ba ñu mën a dem ci moom di liggéey ci keppaaram. Di santaat bu baax it mbokk taalibe yi, ndax li sëriñ Muntaxa di wax rek ne mbir mi warul laal suuf, mel na ni loolu ci tuutànk yi lañ koy gën a yaakaar, ndax kenn ku ne xam ne ña tàmbali woon liggéey bi amaana ñu si bari seen jot maytu leen ñu teew, ñu ñëw teew nañu war a teewee, te du ñàkk passeef du dara, ndax seen loxo ba tey jugul ci daara ji, waaye jot gi bu yëngu-yëngu amee faw ñàkk jot am, loolu moo ko waral ak yokkute, waaye seen xel a ngi fi, waaye teewul tout tànk yaa ngi téye liggéey bi niñ ko war a téye. Kon dañ ciy santaat bu baax, di sant it jëwriñ Bécaye wax dëgg, ndax jamono yi ñu nekkoon yu ci bari nekkuñu fi woon, te liggéey bi moom moo ko téye ba def ci loo xam ne ñun ñii sax mënuñu ko woon def. Kon dañ koy santaat bu baax.
Jërëjëf jëwriñ, comme yaakaar naa ñoo ko déggandoo ci ndorteelu daara ji, daanaka ci kàddu yi mu joxe, jëf gi maanaam bëgg lañ jiitaloon rek, amaana niñ ci doon doxee sax xamuñu ko woon, seen bëgg daal lañ doon demee ba lépp loo xam ne dañ ko doon liggéey ci bépp fànn ñoom ñoo ko doon defandoo, bu jeexee tamit ñoom ñëpp ñu dem jàll ci leneen. Kon maanaam bëgg giñ bëggoon rek, comme ni ma ko waxoon keroog, tawfeex googu la leen sëriñ bi defaral ba tey jii maanaam amaana lépp loo xamante ni lëndëmoon na ci seenu doxin, sunu borom leeralal leen ko jamono jii nii. Kon maanaam dañuy wéyale rek tey ci laaj yi ne maanaam ku wax daara wax bañ, ku wax daara wax jàngale, ne daara lañ wax, waxuñu daayira. Kon njàngale moo ci jiitu, waaye ak xamle ñi nga xam ne ñuy teew ci daara ji, ñu leen di mën di xamal seen diine ci bépp fànn boo xamante ne ñu ngi koy sàqu. Waaye tamit yemul foofu, ndaxte daara ji dañ fa sosoo ci maanaam milieu scolaire, ci école ba la sosoo. Kon ñu xam ni tamit maanaam ci kon daara ci ñaari fànn yooyu yëpp da ciy bay waaram, ci ñaari fànn yooyu yëpp, muy jàngale ci wàllu nasaraan bi, waaye jàngale tamit ci nga xam ne ci seen wàll, ci wàllu diine gi tamit am na commission boo xamante ne muy commission culturelle teew fi di ci def kéem kàttanam. Ginnaaw ba jëwriñ Bécaye taxaw taxawaayu jëwriñ daara ji, waaye mu taxaw taxawaay jiite li nga xam ni moom mooy commission culturelle boobu noonu, muy njàng ak njàngale bi, moom moo jiite liggéey boobu noonu ak ñam ko àndal. Kon moom rek lañ bëggoon mu ñëwal ñu ci commission culturelle boobu noonu, ci jamono moom bi fi jëwriñ Bécaye di ne, naka la commission culturelle bi nekk woon ci daara ji, waaye ak jamono ji tamit naan naka la commission culturelle bi nekkee fii. Mu ñëwaay leen ci ñaareel laaj boo xam ne dañ koy bërëxalaale, mu ñëw ñu taxawaay commission culturelle ci li nga xam ne moom mooy màggal gi, mu ngi mu defal ñu ci ab tënk rek.
Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum waa daara ji, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaara baax, di jiital si nuyu bi ak ziyaara bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal su borom guddal fanam, bàyyi ko fi ba naal yi mu naal yëpp mu sotti ba mu naal yeneen naal. Waaye di ko ñaanal sunu wasila di Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacke, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di jël nuyoog daara ji yëpp di ko teg ci loxo yi jëwriñ Laasana mi ñu feddool, di ko jox wàcc waaye moom tamit. Di santaat bu baax a baax sunu borom ci liggéey bi nga xam ne boole nañ ci muy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñu ci sant bu baax a baax a baax. Sëñ Assane, ñu ngi lay nuyu ci laaj bi, di la sant bu baax, di rafetlu laaj bu baax a baax. Waaw, ñun dey ñun lañu dénk commission culturelle ci daara ji, daayira Tazawudu Subaan. Ñu nekk ci xaw na yàgg tuuti bañ ko tàmbalee léegi nag. Dëgg Yàlla, am na foo xam ne foofu lañ ko fekkoon, sunu ay jëwriñ yoroon ko. Buñ ci tuddee ku mel ni jëwriñ Abdou Jong rek mu matale, nga xam ne liggéey bi ci loxoom lañ ko fekkoon ba ni mu génnee bàyyi ko sunu loxo, ñu ne ci ba tey génn sax ci daara ji, tey ba tey mu ngi ci, waaye day liggéey ci beneen anam. Liggéeyu daara nag buñ ko waxee, ku ne xam na ni njàng ak njàngale moom mënu see ñàkk. Ku ne xam ne ni daara ji ba muy sosoo rek la jëriñ wax léegi rek ak bëgg lañ ci doon demee. Mu am programme boo xam ne xëy na nañ ciy doxee jamono ji wute na ak jamono jooju, ndax xëy na boobu dañ doon daayira rek, suñu daayira ba pare soññante suñu biir daal di yiwee ko. Waaye ku xool jamono jooju ñu daayira ji doon doxee par rapport ak léegi, nga xam ne njàng ak njàngale mi nga am, ñu ngi jàngal tuut tànk yi, utal leen barab boo xam ne maanaam par dañu am ay cours yoo xam nañ koy dina leen koy jox, ñu koy dinañ ci taxawu si ñu xam seen diine. Ñi nga xam ne feruñu si iji, ñu fexe ñu fer iji, dinañ ñi si dal mata dal, ñu fexe commencé tàmbali njàngu Alxuraan. Ñi nga xam ne dañ see war a jàng ay maanaam téere xam-xam yi, ñu tàmbalee ko ci Tazawudu Sixaar bi, dinañ ko jàng mu gën a ba mu gën a yaatu daal. Léegi nag si côté boobu am na si ay, comme ni nga ko waxee sànq, njàng daara ji ku ne xam ne si école ba la sosoo, waaye nag yaatal nañ ko ba nga xam ne tey jii nañuy joxe ay cours si wàllum français bi, noonu lay amee tamit si wàllum arabe bi, nga xam ne dañuy jàngal tuut tànk yi, fexe ñu xam seen diine. Si programme boobu ñu ngi si am tamit yeneen programme xam ne dañ koy faral di amal si daara ji, nga xam ne ab groupe la boo xam ne nii maanaam njàng ak njàngal lañ ko tuddee, nga xam ne xëy na ñi nga xam ne jegewuñu sax dañ mën di si tàbbal seeni laaj ak ñu joxe seeni question. Bu ñu joxee seen question, ñu leen si tontu yu demee noonu. Te loolu xëy na ay jamono loolu amul woon ci daara ji. Kon mën nañoo ne donte fa ñu bëgg a yegg dëgg yeggaguñ fa, waaye loolu ak jéego la ci. Ku ne xam ne ni bu ñu nee daa liggéey Sëñ Tuubaa, njàngum Alxuraan mënu cee ñàkk. Ku ne xam ne ni daara ji semaine bu jot dañu wàccee kaamin, bu ñu dajee daayira dimanche bi jàng xatm bi, yiyee ko ba beneen. Te côté boobu ku ne xam ne ni ay jamono xëy na demeewul woon noonu. Yooyu yëpp léegi suñu borom dogal dimbal nañ ñu ngi siy góorgóorlu suñu kéem lay kàttan. Ba ci période bi nga xamee ne mooy moom la ñu nekk nii, muy màggal gi nga xam ne moom moo ne suñu kanam, nga xam ne dañu faral di amal ay daayira yoo xam ne ay daayira secteur lañ koy tuddee, di ko amal ci gox goxaan yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, wut di woo borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Xam naa nañ ci profité sax di leen santaale bu baax a baax, ku ci mel ni sëñ Moustapha Ndour ak sëñ Ousmane Dieye ak oustaz Boubacar Fall, ñu gën koo xam ci oustaz, ak sëñ Fallou Seck. Ñooy ay borom xam-xam yoo xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, dañuy ànd ak ñoom ci wàllu woowu, di leen dalal Bu ñu waree def daayira sectoriel, ñu ci ànd ak ñoom. Bu ñu waree def waxtaan ci groupe daara ji tamit, ñoom lañ koy àndal. Ñu nekk ay boroom xam-xam, wax dëgg Yàlla, waaye diñ ci dimbali bu baax a baax ci wàll boobu. Amaana sax sunu xam-xam matewul yenn yi, waaye nag ñoom ñu ngi ci dimbali bu baax a baax ak mbokk taal bi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi. Waaw, kon demee ni daal jamono ji moom ñu ngi ci wàccaayu màggal gi, tàmbalee ko ci njàngum Alxuraan bi lañ ci doon def, lim yi yokk nañ ko. Njàngum xasida yi tamit, lim yi ci doon def yokk nañ ko. Li nga xam ne mooy daayira sectoriel yooyu tamit ñu ngi koy tàmbali, tàmbali nañ koo def. Suba sax war nañu amal benn incha Allah ca garage. Daayira am na waxtaan yoo xam ne tamit ñu ngi koy amal ba safar bi taroo lañ ko tàmbale. Jooni Abdou Kayre moo ko tijji. War na cee ànd ak yeneen boroomi xam-xam ñu war koo amal ci groupe daara ji, nga xam ne ñi nga xam ne jegewuñu sax dinañ mën di ànd ak ñoom ci safar bi, ñuy soññante suñu biir tamit, di waxtaane sëriñ bi, di waxtaane suñu mbiru diine. Waaw, màggal gi daal ñu ngi koy waajal bu baax a baax ci fànn yooyu yëpp, di ko waajal ci njàngum Alxuraan, di ko waajal tamit ci njàngum xasida yi ak xeetu jaamu Yàlla gu ñu mën def rek, ñu ngi koy def ngir waajalee ko màggal gi incha Allahu rabbi. Xam naa nag yeneen événement yi nga xam ne mooy yenn kii xew-xew yi nga xam ne ñu ngi am sunu kanam tamit, bu ñu demee ba àgg sa màggal ga incha Allah nañ koy war a mën a mottali foofu. Kon daal suñ mënee tënk daal, dañuy wax ne daal suñu jëm yi xew yi nga xam ne amaana xam-xam bi sax matewu ko, wàllu liggéeyu daara ji si jëm si njàng ak njàngale, ñun lañ ko dénk. Waaw, kon nag xamee ko noonu, ñu ànd seeg mbokk taalibe yi ne si groupe daara ji, ñu ngi si daara ji. Xëy na sax lu si bëree bëri tey ñun dañoo ne si kanam rek, waaye liggéey bi yëpp seen loxo la ne, ñu si def wax dëgg Yàlla, ñu si góorgóorlu bu baax a baax. Kon xanaa wàccee foofu kàddu yi rek, di ñaan Yàlla rek màggal gi nga xam ne moo ne sunu kanam, ñu dugg seeg bismillahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulillahi rabbil alamin. Te lépp loo xam ne ni fas nañ ko si yéene jëf rek, Yàlla nañu suñu borom gàttandu ak xéewalam, ay xéewalam ba ñu matale lépp si barkeb Seexul Xadim. Ñu ngi santaat bu baax a baax, di jël santu daara ji yëpp di ko teg si loxo yi jëwriñ Laasana, xam ne mooy jëwriñ daara ji, mu jotal ñu ko si mbokk taalibe yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jëwriñ Bégaay, jërëjëf. Kon ci kàddoom yi rek ñu gën cee jàngatee daara mu nekk, maanaam buñ ko waxee rek li ci njëkk mooy jàng ak jàngale, kon ni ñu ko waxee sànq. Waaye mu nekk ni tamit maanaam kon fànn bu am solo ci li nga xam ne moom mooy ab ndaje, ne bu ñu fàttalikoo ci ki nga xam ne moom moo sos daara, muy Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, objectif bi taxoon mu def ko mooy ngir am njàng ak jàngale ak waaye xam-xam gën a tasaaroo la. Kon moom moo nekkoon objectif premier bi nga xam ni defoon na ko. Kon tey jii nii comme daara ji di amal njàng jàngale moom noonu, mu egsi dox ba egsi ci loxo nga xam ne mooy jëwriñ Bécaye Camara. Kon dégg na liñ ci wax ni xam ne bépp fànn boo xamante ni daara ji mën na cee joxee xam-xam rek, ñu ngi ciy profité di ko ci defee, moo xam maanaam ci groupe WhatsApp yi la ak fépp fu ñu ko mën a jaarale rek, ñu ngi koy ñu jéem ci kéem kàttan di amal liggéey boobu ngir mën a tasaaroo ci li nga xam ne mooy membre daara ñi nga xam ne ñoo constitué daara ji. Waaye ci màggal gi tamit xam nañ ni commission culturelle la ci amal taxawaay bu mag bu mag, ne comme ni mu ko waxee, wàccaay màggal gi ci li nga xam ne mooy njàngum alxuraan, waaye tamit li nga xam ne mooy njàngum xasida. Ne boo xoolee sëriñ bi dafa waxoon ni képp koo xamante ni bis bii mu bisub 18 safar, sama mbég sa mbég la, saay bu ñëwetee nag ma ci sant la Yàlla ci li nga xam ne moom jàng alxuraan, ci li nga xam ne moom mooy bernde, waaye ci li nga xam ne mooy julli ci Yonent bi, mooy jàng xasida yi. Kon li nga xam ne moo jëm ci wàllu njàngu alxuraan bi ak njàngum xasida yi, ñoom ñii commission culturelle jiite ko di ko waajalee màggal gi. 18 safar bi nga xam ne sëñ bi moo la woote ci wàllum njàngum alxuraan bi ak njàngum xasida bi, loolu bëggoon nañ nga defal ñu ci ab soññee ci mbokku taalibe yi, maanaam ci nuñ koy mën a taxawoo, waaye ak sellal gi tamit yaakaar naa tamit loolu la ci am solo.
Jërëjëf sëñ Assane, ñu ngay santaat baax si laaj bi. Waaw, ku ne liggéey sëñ Tuubaa di nga da ngay xam ne am na fu mu ko tënk. Ñu ngi soññ suñu bopp, di soññ képp koo xam ne yaa ngi fay ñëw, nga jox war ma dëkk bi. Te boo ñëwee la mu woote Muy sant leen ma Yàlla, nga def ko ci anam bu sell. Boo mënee jàng alxuraan nga jàng alxuraan, soo mënee jàng xasida nga jàng xasida. Ñi nga xam ne ñoo féete ci benn wàll bi ñu ne ci lañu war a ne, te ñu bañ ci def lenn loo xam ne rek du méngoo ak ni ko sëñ bi bëggee. Ndax kat dara yóbbuwuñu lu dul jooxe ak bëggam. Gannaaw ba dafa ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nag ma santle. Ñun waruñu dara lu dul mbégum sëriñ bi. Kon képp kuy ñëw na nga xam bu baax a baax lan moo la indi. Lépp looy def na nga ko sellal comme ni ko sëriñ bi di diglee. Lu ci waaye di mën di jëf nga sellal ko, te xam ne kat jëf joo xam ne dañ koy jëfal suñu borom dafa war a sell.
Jërëjëf. Kon jëwriñ Laasana, kàddu gi ñu bëgg nga indiwaat ko tamit, dañoo bëgg mu nekk kàddu soññee jëmale ko ci mbokki taalibe yi ci bis bi nga xam ne moom la sëriñ bi woote, muy bisu magal gi nga xam ni amuñu lu ko ëpp. Kon ci taxawaay yi, waaye surtout ci comportement bi nga xam ni taalibe war na ko comporté woo fu mu mën nekk sax da ko war a comporté woo, waaye rawatina nag ci bis boobu nga xam ne moom la sëriñ bi woote. Waaye tamit ci wàllum liggéey bi, muy wàllum xidma gi, nga def ci soññee, waaye tamit ci li nga xam ni xam na ni màggal loxoy kese defu ko. Ginnaaw ba wàllum culturel bi mu ngi wéy, waaye tamit addiye ji nga xam ne mbokki taalibe dañ ko war di génnee def ko ci liggéeyu sëriñ bi, loolu tamit maanaam nga ñëwoon ci rek tënkal ñu rek ci lu gàtt ci kàddu soññee ko mbokki taalibe yi.
Waaw sëñ Assane, ñu ngi santaat bu baax di rafetluwaat kàddu yi, waaye bis boobu moom mel na ni liñ ciy wax ak fàttaliwaat rek lay doon, ndax kenn ku ne xam na ni ba ñu màggalee ba ca ëllëg sa, ki nga xam ne moom la ñuy àndal ci liggéey bi muy suñu jëwriñ, muy Serigne Cheikh Awa Balla, am na kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko, xamal ñu ni màggal gi tàmbaliwaat leen ko mu jëm déwén. Te mbooloo mi mel na ni ni ko sëriñ bi bëggee ci màggal bi, muy bisu sant suñu borom, te woote ko ci jàng alxuraan, jàng xasida yi ak benn mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo fay daje sante ko suñu borom. Mel na ni pàcc bu ci nekk daara ji am na taxawaay boo xam ne amal na ko ci jiitalu commission culturelle, ndax comme ni ko sëriñ bi bëggee alxuraan gi moo ci jiitu. Te mel na ni bañ jógee màggal ba tey ay bis bu nekk dinañ wàccee kaamil waajalee ko màggal gi. Bu weesoo loolu tamit xasida yi mel na ni am na ay lim yoo xam ne mbokk taalibe yi joxe nañ ko te ñu ngi koy durus moom it di ko waajalee màggal gi. Bu weesoo it mbokk taalibe yi kenn ku nekk yaa ngi def ak jaayante pour mën a dajale ci barkeelu yi nga xam ne fas yéene nañ ko yóbbu ci màggal gi, barkeeloo ko ci liggéey ba. Kon mel na ni li ci waaj moom daara ji ak mbokk taalibe yi ñoo ngi ci. Li cay des nag muy buñ ca yeggee naka lañ ci war a taxawee, ndax kenn ku ne xam na ni bis bi sëriñ bi lim ci wootee muy képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bis bi bu jotatee nag ma ci sant la suñu borom. Kon ku cay dem war ngaa xam ne bisu sant suñu borom ngay dem. Sant suñu borom nag buñ ko waxee rek mel na ni kenn ku nekk boo déggee ni ci loolu nga war a jëm, yaa war a soññ sa bopp lu jiitu ñu lay soññ. Ndax mënuma dem ma ni damay sant suñu borom di def yenn comportement yi wala may mel yenn melokaan yi lu jiitu li nga xam ne dëppoowul ak dëkk ba nga jëm, waaye dëppoowul ak bëgg-bëggu sëriñ bi. Loolu kenn ku nekk si ñun yaa ci war a njëkkee soññ sa bopp, waaye du tee ñu fàttaliwaat ko mbokk taalibe yi, ñu xam ni màggal moom ku koy def comme niñ koy waxee rek mel ni ku taxawal julli la. Mi ngi tàmbali bi ngay génn sa buntu kër nga ni damay màggali ji, fi ngay sëlmalee mooy fi ngay duggaatee sa biir kër. Ki wax loolu nag mooy xam nang ca war a demee, muy lan? Muy ci sellal, ci bëgg lu baax, ci wut lu baax, ci daw lu neex sëriñ bi. Daw lu neex sëriñ bi nag weesuwul nekk ci ndigal ya, te tere yi moom bañ ko sax xalaata def, bañ la koy tere. Mel na ni kenn ku nekk foofu la war a taxaw, ñu xam ni bis boobu suñu defaru fii ak fañ jëm ca la nekk. Ginnaaw nag boobaak léegi ñu ngi koy waaj, Bu egsee nag nañu xam ni xéewal yi kenn waruñu ci ëppale, te nit ñi ci bañ a ëppalee mooy li ne ñu fay def li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, seet li nga xam ne kuy sant suñu borom noonu la jëmmam war a mel, ñu tegu ci loolu. Te mel na ni waa culturel boobaak léegi ñu ngi ciy soññ mbokk taalibe yi, kenn ku nekk ñu wax la na nga war a mën a mel, na nga war a mën a jëriñoo ci sëriñ bi ci màggal gi. Te ñun murit wax dëgg yàlla amuñu lu gën a kawe màggal gi, te it suñu defaru ci la ne. Kon te it amuñu dëkk bu ñu gën a kawe Touba, ndax suñu lépp foofu la ne. Kon nag ku fay dem war na am na comportement yoo war a yor. Kon ñu ngi ciy woo mbokk taalibe yëpp, tàmbalee ko suñu jëm bopp, ñu gën a sellalaat jëf yi, gën a yenente jàmm. Kenn ku ne xam ni ngërëmal Serigne Touba dong lañ fay sàkku ci, sàkku ñu fa leneen, bañ a topp suñu bakkan ci yenn yi. Loolu daal la ñuy dénk mbokk taalibe yi, di ko dénk ñëpp. Kon di wàccee foofu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Egsi nañ ci cappaandaw jotaay bi, mu nekkoon li nga xam ni moom mooy jotaay bu njëkk ci Les Échos du Magal édition 2021, ngir waajale ko màggal gi. Ñu àndoon ceeg ñenn ci sunu magi taalibe yi nga xam ne ñoo sosoon daara Tazawudu Subaan ci année scolaire 2005 2006. Kon sant nañ ci kàddu yu baax yi nga xam ne indi nañ ko fi, ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Kon maanaam dañuy sant waa commission technique bi nga xam ne ñoom lañu àndaloon ci liggéey bi, ci njiital jëriñ boole yaad ak Sëriñ Moustapha Kane. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di wàcc foofu kàddu yi, di leen jox daje dig daje ci beneen jotaay Les Échos du Magal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
وسليا على النبي وسلم واخدم به.